Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a waxtaanee vidéo boobu nga xam ni yéen a ngi koy seen fan yi yépp. Suñu doom, suñu jarbaat, mën naa wax sax suñu xarit, ndax Yàlla dogal na mës nañ jokkoo. Muy Laay la tudd, tuddee defe naa chaîne am Butigu Laay. Ma am nag yu ma apprécier, wax dëgg Yàlla, ci ay œuvre am, muy œuvre yu critique yu am solo yoo xam ni yaakaar naa ne ña nga xam ni ñoo taxoon ñuy wax danañ ca gis seen bopp bu baax a baax. Kon naw naa jëfam te it seedeloo naa ko ko. Yaakaar naa ne loolu ma ci wax nag wéetuma ci it nag. Ma seen nag mu def benn vidéo boo xam ni bii ca commencement ba ñu ngi ca bind projet de transparence et de recevabilité et de redevabilité, autant pour moi, dans la gestion des fonds du Covid. Mooy ak leeral ak warloog leeral nag ci li nga xam ni moom mooy alal jooju nga xam ni moom lañ fi defoon ci Covid 19, ñu ko gën a xam ci coronavirus. Waxoon ci ay milliards yu bare yoo xam ni yii président de la République da koo jëloon teg ko ci loxo goroom, xam ngeen ko. Wax naa ci, waxaat ci, waxati ci, bari na it yaakaar naa ñu ci wax ngir bañ jugee ci Covid bi ñu war a taxaw ñoom jàkkaarloog réew mi, jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloo tamit àddina, ndax ñàkkul ci bailleurs yi ñu ci defoon seen alal. Wax leen ne leen lii ngeen ñu joxoon, lii lañ ci def. Loolu moo jaadu woon. Ba tey nag ñu ngi koy xaar. Nu ñu def dem jël Laay def ko porte-parole du gouvernement, nañ ko nommé. Loolu laay wax nag, na leer nañ ñi li may wax na ko nit ñi dégg, ndax walaay moomu la ñu jël mu dem def ci vidéo. Su fekkee ne moom Laay moo jóg def vidéo, defut loon. Su dee dafa jóg spontanément ci coobarey boppam, dafa waroon a dem gëstu ji, gëstu bu gën a leer lii muy wax ci vidéo bi, dara leeru ci. Su dee ñoom ñoo ko nommé porte-parole nag, xam ngeen lii xew ci réew mi, jël artiste di ko def looloo xam ne lii yow mënoo ko. Waaye ma ni bilan yomb na trop ci nit ñu def lu leer. 1 plus 1 égale 2. Ngeen jël lu toll noonu ci ay milliards, la ca xew nit ñi xam nañ ko ci xam. C'est indécent, c'est indécent. Bërki démb maa ngi toog ak ku ma naan ay per diem déplacement rek. Li loolu yéeme na. Buñ leen nettalee li xew ci loolu da ngeen di yéemu. Waaye Sénégal nag du pàkku làmbaay boo xam ne bii da ngay taxaw ci trottoir bi, nit ñëw yëkkati dara jaay la ko, nga won ko ginnaaw, mu won la ginnaaw. Lii ngeen def loo Laay wala lii Laay defal boppam xam am réew wërta doxe noonu, am réew wërta doxe noonu. Kan ngeen yépp? Du ministre, du directeur, bokkul ci nguur gi, dara xewu ci loo xam ni war naa tax moom Laay taxaw naan dëkk sàngam nee ñu jotoon nañ ci chef de quartier yi. Xoolal ma yu ndaw yii. Su fekkee ne Laay dañ koo dugal ci lii, na reculer. Foofu du yoon wa. Li mu doon defa gën fuuf te nit ñi apprécier woon nañ ko. Su fekkee ne ñoom ñoo ko ko sant, na reculer te xam ne ñii jaruñoo àndal ci lii ñu def nii. Su fekkee santuñu ko koot nag, juum na laal laa jàpp. Su consulté woon ay nit, du wax ci lu mu xamut. Yaakaar naa ni nag il fera jour bientôt. Milliards yu toll noonu kenn mënu ko ne dandiix toog ba pare yaakaar ne léegi dafay doxee tàbbi àjjana. Moom laa yaakaar. Bés bu Yàlla indee ku ko war a leeral, yaakaar naa ne dina leer.
Ko defee ñu yemale kàddu gu foofu, incha Allahu, ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.